Juddu woon dellu si na tey la tey.
Attention mbokki Ndoukoumane, rawatina dëkk bii di Dagg Balla wii, jox leen ma nopp ma déy leen information boo xam ne nii fii rek ngeen koy dégg, muy anniversaire bi ñëpp doon xaar te koy wër nag. Ndeke wooni ca 10 mars la nekk. 10 mars kan moo ko moom? Xëdi Busa Busa Baali nee ma 10 mars may borom de, te duma ko xaccoo kenn nag. Fan nga koy amale? Mu ne ma maa ngi koy amale ca Dagg Balla. Kan nga ci woo? Mu ne ma maa ngi ci woo bépp xarit bu ma bokkaloon classe rek, maa ngi la ciy woo. Di ci woo nag jamono ji waa lycée Babacar Kobar Ndaw te nekk ci Kaffrine. Bépp élève bu nekk ci lycée bi rek, invité naa la ci sama anniversaire boobu. Kañ la? Mu ne ma 10 mars. Lii moo tax kay février nekk 28 ndeeg 10 mars ak kan? Xadi Busa Busa Baali. Xadi, dundal 111 ans sans ordonnance. Joyeux anniversaire de ma part. Def leen ko seen statut ndax Xadi Busa mu aaye te ku aaye wal sa moome. Rendez-vous 10 mars à Dagg Balla, bu ko kenn rate.
Happy birthday ñu koy wendoo. Yàlla nga dund ba dewoon ñu defaat.